Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre. Tey dañuy ngi fii ci école de lutte Balla Gaye, ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Daouda Fall, muy def point de presse gannaaw ba Guine bu Yoff defee li nga xamante ne moom mooy open press. Ñu war a bëre le 21 janvier ci diggante PABC Events, moom moo tëgg lool, muy Prince, mu tolleeg samedi incha Allah. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy ci làmb bu mu jëm. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, après ñu dugg ci question yi. Maa ngi lay nuyu, Thiat.
Waaw, maa lay fay, di nuyu ñi fi teew ñëpp, muy ñuy téye micro bi ak ñuy téye caméra bi yëpp. Di nuyu sama waa équipe bu baax a baax, di ko teg suñu loxo coach suñu lépp, muy Lamine Faye. Di nuyu waale sama coach boxe muy Mor, sama grand yi ay ñoom Aziz Isabala, ñoom Youssou Ndour, Gakou 2, Ñaas Ñaas, suñ papa Mbës. Di nuyu waa Guédiawaye yëpp, ah, di nuyu waa Waalo bu baax a baax a baax, am seen fay. Di nuyu waa Fouta, waa Guinée, di nuyu waa Casamance, waa Gambie, maa leen nuyu bu baax a baax a baax.
Thiatou Daouda Fall, Nguine bu Yoff, nga jëm ci combat boo xamante ni 2023 bi mooy sa première sortie, nga fas yéene jàmmaarloo Nguine bu Yoff. Sa combat ak Nguine bu Yoff, choix la, yaa war a bëre ak moom, ndax gis nañu dafee duggoon duggaat fi.
Waaw, laa la nga xamante ni jël nañ ko, gënal nañu, gënaluñu, parce que bu ñu demee bay bëre moom, ñàkk adversaire moo ñu booleeg moom, wax dëgg Yàlla. Mais teguñu woon suñu bët sax si moom. Mais tamit làmb daf ñoo boole, parce que mi ngi si yoonam, maa ngi sama yoon, ba ñu croisé, kon yoon la ñu bëre man ak moom.
Ñàkk adversaire, c'est-à-dire da nga jàpp ni yow yaa raw Nguine bu Yoff?
Non, pas man maa raw, mais bëggoon nañ ñu gënal am, bëggoon nañ lu gën loolu quoi, franchement.
Ok.
Waaw, dox nañ suñu combat ak ay plus de 12 mbër, mais dañoo bañ, mais amuñu choix, moo tax ñu bëre ak moom. Di ñaan Yàlla may nañ suñu ndam.
Ñu gis ni dafa duggoon fii bëre ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla. Fils de Balla la bëreel, après mu ñëwaat. Est-ce que loolu noonu yaa ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, di bëggee sama ay grand sax laa wax, Diak ak Maam Modé ak waa équipe bu Diak confection bi yëpp. Waaw, ñëw na bëreeg Fils de Balla, génn. Yaakaaroon na ni Fils de Balla daa bàyyi mu sedd, mais Fils de Balla daa ñëw ba arrêt jàll mbaay rongal lokkal ma fa caab bi. Incha Allah damay ñëw rek lonk rek jubal ak moom stade, jàpp ko daan ko, incha Allah.
Yaakaar nga ni combat bi dina yomb?
Préparé nañ combat bu gaaw, préparé combat bu yéex. Waaw, lépp moom, lépp lu mu andi rek dina fekk lu gën a pire loolu.
Xam nga Guine bu Yoff?
Xam naa ko kay, xam naa ko.
Noo ko xamee? Xamul làmb wala?
Quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla, ma bu dul làmb moom xamulu ma ko dara. Loo wax ci moom leneen lu dul làmb, wax mu dëgg.
Lan mooy point fort am?
Ah, xaw ma point fort am de. Façon daal maa ngi si entraînement yi, préparé naa lépp. Te incha Allah Yàlla dinañu may ndam.
Ñu dégg ko mu ne adversaire yi mu bëreel ak yow yi nga bëreel du benn. Loolu lan nga ciy tontu?
Ñan la bëreel ak man ñi ma bëreel duñ benn.
Ah, moom bëreel ay ñoom Tonnerre 2. Bëreel ay ñoom Bulldozer et tout, nga naa maa nañ.
Tonnerre 2 ñi fi lim de, Tonnerre 2 la fi daan.
Nga ne?
Ñi fi lim, Tonnerre 2 rek la ci daan de.
Kese kese?
Kese.
Tonnerre 2 kese?
Ah, ñi nga fi lim de, moom la fi daan.
Bëreewut ak Bulldozer?
Bulldozer ko daan. Ak kan?
Est-ce que jàpp ne adversaire yi mu gën a bëreel ñoom ñoo gën a puissant que Thiatou Daouda Fall?
Man mosuma bëre ku ma tollal âge, mosul am. Ñooy bëreel ñëpp dañ naan risque la, te Yàlla daf ñuy suturaal, di ñaan Yàlla suturaal ñu ci làmb ji.
Acca Makan.
Caat, nga jëm ci bis bu doy waar, bis boo xam te ni yaakaar naa ne Guédiawaye dañ ko soxla, ndax Guédiawaye gëj naa am ndam. Looy wax ci bis bi nga jëm?
Dégg ma?
Ma ne bis bi ngay jëm, Guédiawaye dañ ko soxla.
Waaw.
Ndax Guédiawaye ndam gëj na fi, victoire maanaam yëkkati loxo Guédiawaye gëj na fi.
Non.
Lan ngay wax ci bis bi nga jëm?
Na la fi gëjee?
Ah, ci Balla Gaye 2 ba léegi de Guédiawaye mooy loolu.
Waaw, da nga naan Balla Gaye daan na.
Waaw.
Di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, moom suñ suñ grand la, suñ lépp la.
Surtout Marley ñëw maxi
Di ko ñaanal bu baax a baax a baax, xam nga, mu jugaat nekkaat ci affaire yi, xam nga, làmb mi ngi ci kanamam, tolloogul fu muy bàyyee bëre. Di ñaanal mbër yu mag yi nekk biir Guédiawaye yëpp, yal na Yàlla defal teraanga, xam nga, bàyyi leen fi ñu continuer seen carrière, waaw, avec bonheur quoi, beauté. Te di ñaan bu baax a baax a baax a baax Yàlla may ma ndam, di talal sama loxo waa Guédiawaye yëpp, ah, pour Yàlla may ma ndam. Ñu ñaanal bu baax a baax, Yàlla ma Yàlla may ndam ci combat bi, Yàlla nañu Yàlla may ndam ci combat bi, Yàlla ma Yàlla may ndam ci combat bi.
Yaa ngi sóoraale xeex?
Entraîné naa bëre kese, entraîné xeex kese, entraîné bëre xeex, entraîné xeex ak bëre, waaw.
Xalaat nga dóor mu daanu am ci combat bi?
Lu ne xaj na ci, Entraîné nañ lépp waaw.
Aca naar.
Thiat, keroog dañoo dem Yoff, ñun yóbbante ñu ci yow. Nañu boo demee ngeen laajal ma ko ba xam pare na pour xeex ak man 10 minutes, ñu doog a bëri yeneen 10 minutes. Est-ce que Thiat pare na pour xeex ak Gine bu Yoff 10 minutes?
Est-ce que nekkul yow yaa ko proposé woon loolu?
Laaj naa ko daal, mu ne boo demee laajal ma ko.
Parce que ba nga demee da nga ni man maa ko wax dañuy bëri 10 minutes. Pare naa lépp de. Ah, moom lu mu andi rek dina fekk lu ko pur.
Pare nga pour xeex ak moom 10 minutes?
Déggoo ma xanaa, moom 10 lay wax, man pare naa pour xeex 30 minutes. Waaw, am naa modèle bu ne, maa ngi Fils de Balla, maa ngi Gàkku 2, maa ngi Youssou Ndour. Su ma ragalee dañ ma war a rey. Maa ngi Jaw 2, Balla Gaye fi la ne, amul lu may ragal. Doo mbër laa de, rakku mbër laa, musuma ko bàkkoo nag. Su ma demee bay ragal dama war a teg sama ngem, waaw.
Aca.
Mais dayo combat bi, Thiat xam na ko.
Bu baax a baax a baax. Moo tax sax suñ fës suñ génn jafe. Waaw, di si jégaluwaat yooyu ñëpp. Ah, nekkul lu mu fuy, nekkul dara, mais làmb ne ak lu mu laaj. Dama am kilifa, dafa am lu ñu ma santoon ma ne ci. Amaana tey la ko Yàlla dogaloon. Yéen ñëpp maa ngi tub bu baax a baax di jégalu.
Thiat, bu ñu ñëwee si li nga xamante ne moom mooy sa combat ak Gine, ñu gis ni da nga jóge ci ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour. Ñu waxoon ni sa combat ak Youssou Ndour dafa diis. Tey ngay bëre Gine bu Yoff, polémique yi, bien vrai que moo jiit si làmb, mais dañ ne ci cadre bëre, le fait que ñu jox la favori ci cadre bëre, yaa Gine bu Yoff.
Kan ngeen jox favori?
Ah, yow lañ jox favori ci.
Kan moo ko joxe?
Yow lañ jox.
Jiwul, man bëgguma favori de, man outsider toujours loolu laa bëgg. Waaw, tokaar quoi. Parce que ñun ñooy uti. À chaque fois dañu waruñu sóoraale, bu ñu sóoraale du baax si ñun. Te ñun waruñu naagu benn yoon. Luy topp suñ ginnaaw bëri na lool. Te du waruñu liggéey ba fii di koy yàq. Xam nga, parce que ñi ñuy jàppale bëri na de. Ku ci mel ni Thierno Loum depuis États-Unis, Pathé Cissé, Aliou Lo borom Sontrio, maa ngi koy bégg bu baax a baax, Waly Baye Fall, Jamil borom Nourou la, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Suñ papa, suñ lépp muy père Abdullah, teg na ma coono yu métti sall, kon du yoon mooy ñëw ba fii di ko yàq.
Aca, dinañ ñëw ci sant ak gërëm boobu noonu. Dañuy gis ni à chaque fois sa adversaire da nga ne yow adversaire du la diriger. Gine bu Yoff, ñu gis ko ni mi ngi ci keppaaru Caatu Yoff. Caatu Yoff nag ko gis fa, macha Allah, day bëre, day xeex. Ci keppaaru Modja, Modja tamit pareillement. Est-ce que tey lan lañ mën a xaar si Thiat ci combat bi?
Man am naa Balla Gaye, bu ma waxal benn mbër, ragaluma kenn. Li ma wax fii rek laay delloowaat. Pare naa bëre kese. Pare xeex kese, pare bëre xeex, pare xeex ak bëre. Moom lu mu andi rek dina fekk lu ko pire.
Buñ dee mbapat.
Xaa déggoo ma.
Suñ dee mbapat.
Ku pare bëre kese kay bare na lépp.
Thiat Daouda Fall, ñu bari nee nañ day maye de. Ndax gis nañu combat ma kaw Gourdin ba xam yaa ngi sóoraale tànk yi, maye bi ngay maye ci tànk yi.
Boobu sama yaram daa amoon lu bëre lu mu mën a maye, léegi amatul lu mu mën a maye. Lépp jeex na.
Te bu ñëwee samp jaaga.
Amatul lu may maye sama yaram.
Bu ñëwee xeex. Ne la kaa ñu xeex.
Déggoo ma xanaa.
Est-ce que pare nga pour xeex?
Am naa modèle bépp fii.
Mais Thiat, xam nga lan nag, lan mooy sa problème? À chaque fois ñun am naa modèle bi, ñun dañ cee sonn. Ah, makan yu dégg fi sa ballon.
Am naa modèle bu nekk.
Ah.
Modèle yëpp am naa.
Mais tey est-ce que tey bu ñëwee na la, ndax gis nañu ngin bu Yoff neen li nga yaakaar nag amul de, neen li nga yaakaar amul de.
Wala moom lu mu yaakaar.
Ah, nee na yow daal li nga yaakaar amul.
Moom moo am lu muy maan ci man, mais man am lu may maan ci moom.
Mais ngin bu Yoff doo gént ngin bu Yoff yow.
Non, du ma ko génn, moom moo may maan, moom mooy tëdd xelam di ne ci man. Man bu ma jëlee avance am laa pare ci moom, maa ngi liggéey. Te entraîné moom pour moom, franchement.
Nee na yow Mais moom neen dafa yaakaar ni yow da nga yaakaar ni yow combat bi dafa yomb, moom mi ngi tëdd di nelaw te or que ni say xalaat mi ngi lay nax.
Naa ko xamal ñaare, waxoon naa ko signature, bu jàppee ni moo ëpp doole mi ngi nax boppam.
Foo ko teg?
Bu jàppee ni moo gën a daj coono aussi mi ngi nax boppam. Yaa.
Foo teg loolu?
Ñi may sëgal, kum ci sëgal du am benn, du for. Mënul for sax, billaahi. Ñi may sëgal ñoo ko ëpp doole fuuf.
Da nga ko jàppal temps. Doo ko jàppal temps, sañoo ko. Sañoo ko jàppal temps. Non, sañ da kii daa sañ a jàppal ngeen bu Yoff temps.
En tout cas daal.
Da nga koy jàppal temps.
Nii laa koy wax rek.
2 minutes.
Point, nii rek.
2 minutes.
Nii.
2 heures de temps.
Te man.
Ah, 2 heures de temps, waaw, 2 heures de temps.
Nii daal, point.
2 heures de temps, da ngay bëre moom 2 heures de temps.
Dama ciy def code nii rek.
2 secondes.
2 secondes.
Nii daal, point.
Mais Thiat moom kan la daan ragal?
22 minutes.
Tay tay tay.
Da ngaa ragal Gine bu Yoff?
Tay tay.
Da ngaa changé version ci diggante bi.
Loo wax ju loolu de, man daa am samay supporter lu ñu ma proposé te man loolu arrangé.
Lan lañ la proposé?
Ñoom dañoo bëgg ma cons lamb ji parce que ñoom neen mosuñu cons lamb.
Ok.
Ñoom neen naa leen consal lamb ji.
Mais Gine day cons.
Waaw, ci moom lay dépendre, ci moom lay dépendre.
Si yow la yaay dirigé.
Gine ci yow lay dépendre.
Kuy dirigé yéen ñaar?
Góor du ragal jëflante. Kii su ma dirigé lamb ji duñ ko cons.
Mais boo amoon loo koy yóbbante, mu ngi lay xool, loo koy wax Thiat?
Mooy li ma ko wax sànq rek, bu jàppee ne moo ëpp doole mi ngi nax boppam. Bu jàppee ne moo ëpp bëre mi ngi nax boppam. Na bàyyi di toog seen kër googu Ñu wër ko di ko xel ataay maan booy maa ko mën.
Gin di liggéey nga naan xëy na taay na.
Moom gin de lu mu liggéey dool, parce que man ñaanu ma Yàlla di daan mbër ñu naan entraîné wul. Wax dëgg Yàlla, man moom dama bëgg su may daan ma daan mbër bu pare.
Noo gisee Noo gisee état bi?
mbër bu coriace. État ban?
État gin.
Gin.
Ah.
Non, franchement xool moo état am de.
Ok.
Waaw, parce que man li ma seetaan ba muy wax la quoi, xool ma feccam, xool ma daraam. Wax dëgg Yàlla.
Mais Baara Mbaye bi du yaa ngi koy dund ak moom de.
Non, loolu moom yëfam la.
Mais yow yaa ngi koy dund ndax yow yaa ngi sóoraale Baara Mbaye bi.
Waaw, Baara Mbaye bi moom yëfam la kay, faa mu sóoraale ko.